La si am.
Mooy sa fàttewu ko.
Laaj leen ko la léegi lan la ñuy lijjantee xaalis sans FMI ak Banque mondiale. Laaj leen ko tey bu fekkee ni maanaam tey par exemple nafa nañ ko bàyyi mu gouverner, su mi ngi gouverner, mais dafa bëggoon maanaam présider quoi, nekk président du Sénégal. Maanaam su ko nekkoon, lan lay def ci franc CFA bi? Nañu ko wax. Ndax da nga dégg benn yoon bu Diomaye ne ko non, Sonko, li nga bëgg a teg sa fleuve Sénégal bi nga bëgg a jël def ko mu wàcc, vraiment xam-xam bu rafet boobu nga xam ne day tax tool yi ne foofu 1800 kilomètres yëpp dañ koy accompagner ak ay champs nga xam ne bay bi day jug, mbayum tool. Loolu Diomaye ne ko non, loolu du ma la bàyyi nga def ko. Ndax da nga dégg beneen fu ko Diomaye waxee ne ko wàllu énergie solaire yi li nga indi nii, xam-xam bi nga indi nga xam ne soleil bi mooy joxe courant ba dëkk bi am courant te du ñu fay, wala pétrole bi ñu use ko ci courant. Loolu Diomaye ne ko non, non, du ma la bàyyi nga def loolu. Est-ce que da nga dégg mu ne dama franc CFA bi dama ko dindi, indi naa monnaie bu tudd koppar par exemple, koppar boo xamante ne ñi koy garantir mooy ñun suñu bopp, ñun ñoo koy moom, suñu pétrole lañ koy garantir? Est-ce que dégg ngeen mu wax ko, Diomaye ne ko loolu du ma ko def? Waaw, kon kii nan la gouverner wule? Gouvernement tam daal mooy jàpp justice bi def ci poosam, dem leen jëli Aïssatou Diop Fall wala Aïssatou lu tax mooy tontu, lu tax ki man koo xam ne day wër àdduna, nekk premier ministre, nekk koo xam ne kii ñu koy wax am doom ay kii. Ok, ki ñi ñuy saaga ni yëpp ñu ne ci parti noppi, amuñu papa, amuñu yaay.
Ah, moom xëy na moom sama papa ak yaay xëy na, wala moo dafa jàpp ne tamit ne buur la, xëy na ñu ko war a respecté quand même, moom kenn war a commenter ay waxam.
Ñëpp a ko war a respecté, ñëpp a war a respecté, mais respect des réciproque, c'est-à-dire yow da ngay respecté nit ñi, nit ñi respecté la. Soo toogee en tant que premier ministre nga jàkkaarloog askanu lëmb, sëriñ si di la seetaan, abbé yi, kilifa diine yi, nitu aada yi, borom xam-xam yi, intellectuel yi, ñu la dàq jàng fuuf, ñu la ëpp fit fuuf, ñu la gën a xam Sénégal fuuf, da ngay wax ak ñoom, da ngay xam ne ay kilifa ngay waxal, nga réglé. Xam nga réglé des fois yooyu day baax quoi, nga réglé yow.
Ah, mais moom nee na.
Xam ne li ngay wax ñu la ko gën a xam ñi ngi toog.
Nee na société civile bi ay fumier lañ.
Xam nga laa lay wax ni mais léegi nag yow loolu nan nga mën a taxawee jàkkaarloog société civile bi ne traité leen de fumier ba noppi, après nga ne yow da nga yow maanaam yow daal yow kenn du la wax dara.
Yow nee nga doo saaga da bu la kenn wax dara.
Bu la kenn wax dara.
Waaw.
Waaye mais loolu yonent yi sax amuñu ko. Maa ko def te kenn du ko wax. Loolu yonent yi sax amuñu ko. Parce que la ak lu mën a xew, man dama koy wax fa, maa ngi koy wax démb, ak lu mën a xew, li fi xewoon démb nit ñi dañ koy nettali.
Ah waaw.
Kenn mënu si dara.
Nit ñi kenn moom
Même su fekkee dafa jëndi woon xaalis Sweet Beauté sax amul problème, mais gars yi nañ ne jëndi woon na xaalis Sweet Beauté, loolu mënu si dara, loolu Yàlla moo ko def. Histoire li passé nit ñi dañ koy lijjanti, dañ koy wax, ki deful sax dañ koy waxal massa ki def.
Wallaay bilaay wallaay.
Donc kon ñun mënuñ loolu, mënoo si dara. Yonent bi sax amul dañ koy waxal. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam lan lañ ko waxul?
Dëgg dëgg.
Serigne Touba luñ ko waxul, Baye Niass luñ ko waxul, amul ku ñu waxalul dara. Donc yow mënoo fexe ba duñ la waxal. Léegi nag liñ lay waxal am na wala amul, sa comportement wu tey moo koy wane.
Moo koy déterminé.
Waaw, ni nga xam nu nga koy déterminer mooy wàccee sa bopp, tolloog Sénégalais yi. Boo tooñee nga jéggalu, xam ne yow ñooy sa patron, modeste, li Yàlla dogal nga nangu ko. Xam nga waxoon naa fi ne Antoine Diome ak kii ak Macky Sall, ñoom Antoine dañoo waroon créer mouvement tuddee ko nangu ndogalu Yàlla. Mooy problème bi ñu nekkee dëgg-dëgg ci xeex bi. Mais fi ñu toll nii nangu ndogalu Yàlla bi daa bul daa tourné.
Dafa mu àgg léegi.
Non, si Ousmane Sonko moo war a créer mouvement tuddee ko nangu ndogalu Yàlla.
Mais mu nangu ndogalu Yàlla.
Affaire yi fa la war a dellu si waat nag. Léegi loolu yegg si na, tourné waat na ba ñëwaat si moom.
Mais quand même Karim, boo gisee xam na ko dogalu Yàlla boobu nga wax, ndeysaan suñu xelaa ngi jëm suñu papa Alaaji Gaston Mbengue, Yàlla Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Leesal Waaw, ak a baax ndeysaan.
ndeysaan ak a baax.
Moo ne woon moo ko
man dal si kawam rek nag ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Man sama xarit la woon ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Incha Allah mu ne nit su génnee àdduna, mu ne soo mënul wax ci moom lu baax noppil.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem ci moom.
Amiin amiin.
Donc moo la Non, ba Ba dafa bëgg Sénégal.
moom loo ko mën a waxal rek moom dafa franc quoi moom. li ci moom da koy wax.
Donc sama papa la woon. Léegi moom tey ji boo gisee ne Ousmane, boo xoolee bu baax Karim, entre sorteem boobu, tontu Jomaay bi, dafa may tontu Jomaay bi ñoom dalalu seen xel, ndax leen naqari ci tontu Jomaay bi mooy réconciliation bu Jomaay wax. Ñoom loolu lañu génn mel ak libéralisation de la justice. Mais boo gisee Ousmane, boo ko dégloo ak moom fedaay yi ni mu yónni mouton yu ko nekkal ci presse boobu ba léegi, ñoom li ñuy wax mooy waaw Ousmane Sonko nit ñi respecté wuñu ko, Ousmane Sonko bàyyi ñu gouverner. Mooy kon Ousmane dafa ma ne problème moom principal mooy président de la République bi nga xam ne nii bëggoon na ko te doonu ko.
Waaw.
Te mu jàpp ne Jomaay mi moo ko fi teg. Te Jomaay dafa nekk di jël yoonu boppam.
Waaw.
Mu wax ne indiwaat baatu engagement, pacte boo xam ne moom moo ko Jomaay ñoo ko njëkk a waxante. Jomaay d'accord dem ba ci biir moom Ousmane mu gis ne Jomaay mi ngi jël yeneen beneen ton beneen yoon. Mu woo ko taaj taaj ko teesante ci kanamu El Malick Ndiaye ne ko maax yow ñoo waxante woon lii. Donc mbir mi mooy Boobu ba léegi, Karim, ñi ñaa ngi xaar remaniement quand même. Ndax nag remaniement boobu, defe naa ne demande sociale la. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, 16 mois ñu ngi nii, 17 mois lañ jëm nii ci fin du mois bii, ñu nekk fi ba tey dëkk bi taxaw. Économiquement demuñu, socialement demuñu, dikkuñu, ndam demul, ndam dikkul. Ñu am ay ñoom comme li nga wax sànq, wax nga ko à juste titre, ñoo fi ne appel à candidature. Defuñu ko.
Defuñu ko.
Jël n'importe qui jox ko ci ay, teg ko ci ay poste yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla xamuñu ko, mënuñu ko, réew mu taxaw. Léegi remaniement bi ñun daf ñu war a may ñu corriger erreur yu passé. Kenn mësu gis premier gouvernement boo xamante ni nii la nulee, yàggee fi nii. Léegi ñu ne nag remaniement bi, wax dëgg Yàlla, mënta am ndax Oussou moo bëgg na ciix ministère de souveraineté yi. Jomaay bañ. Léegi ñoom ñaar ci mbiccoog mbaaloo ba, te Oussou nee na du démissionné, na ko Jomaay dàq. Mbiccoog mbaaloo boobu, wax dëgg fa Yàlla, ñun ñii nga xam dafa mel ne ñaari gaynde yuy xeex.
Ñaari ñay.
Ñaari ñay yi xeex.
Melentaan.
Ñun melentaan yi.
Nekk si diggante bi.
Ñu nekk si diggante bi.
Nappaaje rek.
Ah, ñu moo tax ñu Nappaaje.
bëgg a dee.
Waaye léegi nag Karim, léegi moom lii moom ba kañ?
Waaw, léegi nag man damay xam nga dafa am loo xam ne, c'est-à-dire dafa am ñaar, man dama wax ni il faut sauver les institutions.
Dëgg la.
Xam nga, sauver les institutions mooy sauver Diomaye au fait, en réalité. Parce que Diomaye, quoi qu'on puisse dire, c'est lui le président de la République du Sénégal. Xam nga problème bi, coow lu fi mën a am ak lu mën a xew ak lu mu mën a demee. Ak Diomaye lu mu mën a xam, man toog naa fi ne la Diomaye la daroon kii xale ba ca daa bañ a dem ba. Moo ko dal. La xale ba la daroon xale ba ca mbaam ba daa bañ a dem. Ma ne la parce que Diomaye moom mënul comprendre ni tey amul kenn ku Yàlla di laaj li ma la dénkoon ci Sénégalais yi ku dul moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Maanaam dayoo bi ko Yàlla di laajee moom du bokk bi muy laajee Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Ndax fi ñu toll nii xalimaam moom, écrit signature am moo tiim Sénégalais yëpp.
Loolu dëgg la.
Mooy représenté Sénégal. Maanaam Diomaye suy wax, Sénégal mooy wax. Su defee, Sénégal moo def. Su jëlee responsabilité yooyu teg ko ci loxo nit koo xam moom maîtriser wul nit kooku, wala xam ne ni kii dëgguwut, moom dina ko layoog nit ñi yomal xiyam. Parce que Yàlla du juum. Lu tax Yàlla fekk fi gis Ousmane Sonko, gis Diomaye, jël Diomaye def ko président? Yàlla du juum. Yàlla xam na li muy def, kenn gënu xam Yàlla li muy def. Am na ci lu nekk ci Diomaye loo xamante ni moo gën a dal pour le Sénégal que Ousmane Sonko. Yàlla du juum. Léegi nag man dafa am lu ñu Pastef jaayoon.
Muy lan?
Mooy Pastef dañ ne lii projet la. Képp koo xamante ni géré nga ko, projet mooy loo xamante ni maag ay sot maag moom ku ko ci toog, ñun xam nañ lan la quoi au fait. Maanaam ku ci toog rek mën nga ko doxal. Mi ngi mel ni mu ne alxuraan bi rek ak imam. Imam moom, ku mokkal alxuraan bi, mokkal diine bi, mën ngaa nekk imam. Maag ay sot ku ci nekk imam baax na, waxin la quoi. Maanaam man ak keneen ku ci nekk imam baax na, xamal diine bi, xamal ponk diine yi, xam nañuy jullee, xam nañuy jàng nga ba xam ko rek, mën nga ko nekk. Donc soxlawul man maa ko war a nekk par force wala kii moo ko war a nekk, amul kenn, du affaire de personne quoi en fait, affaire de principe la. Principe religieux. Xam nga la affaire léegi loolu mooy projet, non? Léegi bu fekkee ñoom dañu ñëwoon projet bi principe la, nga xam ne ku nekk mën na ko représenter, nekkal patriote rek, comme ni ñu ko waxee, don de soi. Yow boo nekkee président, ku ci nekk moom, Birame Souleye, El Malick Ndiaye, Diomaye, ku ci nekk président baax na, projet bi ngay porter rek, ñëpp topp la, accompagner la. Léegi lan moo tax Ousmane Sonko jàpp ne moom moo war a nekk président?
Waaw, c'est ça, loolu problème bi.
Aïssatou, dama xool samay vidéo yi ma doon defal, yi ma doon def live en 2020, 2021, 2022 yi ma doon def. Man 2022 sax daanaka ak fin yëpp kaso laa ko def, mais avant 2019 bi yaakaar naa ak fin début 2020 fin bi. Mais maanaam li ma doon wax naan Ousmane Sonko na moytu bukki bi maatoon Idrissa Seck màttu ko. Bukki bi mooy man rek maa mën a nekk président. Loolu baaxul. Man rek maa war, man li ni mu demee, man maa ko mën a gérer. Mais loolu du woon projet, jaay ñu woon loolu. Ñun waxuñu woon waxi nit quoi. Rawatina nag bi Yàlla defee ñu côtoyé leen, doxal ànd ak ñoom, opposé, soutenir leen, doxal depuis 2019, avant 2019 ba jon Yàlla tey, li ñu jàng comprendre ko ci caractère yi ñu gis ci ñoom, gisuñ ci moom compétence gouvernance, gisuñ ci moom leadership boobu noonu, gisuñ ci moom ku njaboote Sénégalais yi, gisuñ ci moom ku mën a muñ, gisuñ ci moom ku tolérant quoi, ku mën a muñ, gisuñ ci moom ku compréhensif, c'est-à-dire xam ni Sénégalais yëpp yaay seen borom. Xam nga premier ministre du caaxaan, premier ministre mooy presque mooy gouverner Sénégal.
Mooy Sénégal, premier ministre mooy Sénégal.
Mooy gouverner Sénégal.
Dëgg la.
Lépp si yow lay jaar.
Mais loolu doy ko.
Léegi loolu yow si loolu noonu ci la ñuy xam nga Yàlla du juum.
Déedéet.
Ci la ñuy xamee ndax yow mën nga yor réew mi wala mënoo ko yor.
Dëgg la.
Moussa dégg benn audio, Pape Alé Niang moo ko tegoon, Macky Sall di wax ak Moustapha Niass. Naan kon Moustapha, yow moom xam naa ne réew mi moom ku la ko jox moom. Non, naan Moustapha Niass, xam naa réew mi moom ku la ko jox moom, ah, 30 minutes nga tas ko quoi, yow foog nga mën a muñ. Macky Sall, audio Macky Sall muy wax ak Moustapha Niass. Xam nga lan moo xewoon noonu daal, Pape Alé Niang moo ko tegoon.
Donc pour nga comprendre ni en réalité dafa am lu Yàlla di def ci nit pour jox ko mu gouverner réew. Te loolu nekkul ci Ousmane Sonko.
Man gëm naa loolu.
Képp kuy doomu Sénégal bu jàpp ni actuellement Pastef, kon Pastef amatul projet, ma sœur.
Waaw, ah, moom ñoo ko ñoom.
Kon affaire bi nekkatul projet, projet bi Ousmane Sonko la. Ñaar mooy am.
Te ñoom dañuy jaayoon idée projet.
Waaw, léegi idée Léegi idée boobu noonu léegi kon amatul.
ku ne mën na ko incarner.
Kon léegi idée bi Ousmane Sonko la. Projet bi mooy une personne pour mu benn nit la pour moom accès ci pouvoir.
Te loolu léegi lañ ko xam.
Waaw, non, bu dee mais loolu la, non, comme loolu la nag, ñun ñi nga xam ne idée ak projet moo taxoon ñu dugg, gis nañ projet bi déjà, solution bi dafa réer, livre bi kenn xamul fan la dugg. Li ñu waroon doxal ak li fi nekk yëpp, Sénégal fi ñu ko delloo ci en un an, jafe-jafe yi ñu am ñëpp gis nañ ko, rapport relation diplomatique yeeg jafe-jafe yi Sénégal di dund ak beew bi ñu beew ak saagante yeeg ay kilifa yu mag toog naan ay ku la saaga saaga ko, jël justice teg fële, ku la mere ko koo àndal bu du am problème justice, ku àndul ak yow nga fexe ba ñu tëj ko. Yooyu nekk ci politique boo xam dépassé woon nañ ko depuis. Léegi problème bi mooy Ousmane Sonko accéder ci pouvoir bi quoi, parce que dafa bëgg mepp lépp, mepp lépp, mepp justice, mepp lépp. Te loolu waa cour Conseil constitutionnel sax duñ ko nangu. Gars yi moom xam nga ñooñu dañoo am fulla moom. Léegi kon projet bi Ousmane Sonko la, mooy Ousmane Sonko na nekk président Sénégal.
Dëgg la.
Léegi kon lan, à part loolu, kon lan la Ousmane Sonko ndaral Sénégal? Léegi nit ñi nañ yónni seen xel, lan la ndaral Sénégal bu fekkee ni ba léegi amul li mu bëgg moom?
Est-ce que loolu jàmm la sax moom?
Mais loolu laay wax man, mais je ne fais que poser des questions. J'affirme rien, ah. Mais kii lan la ndaral Sénégal? Kii projet am lan la kon? Kii lan mooy problème bi au fait? Parce que déjà Sénégal bii nii, sa projet solution bi nga bindoon, bu fekkee teg nga ko, tous les possibilités ñi ngi fi, tu as toutes les possibilités pour dérouler loolu. Bu fekkee ni loolu dëgg la, mënoo ko dérouler, nga bëgg jotaat ci accès, amaat accès, nañ ma bàyyi ma gouverner. Mais yow li nga bëgg gouverner lan la?
Lan la?
Sa projet bi lan la? Lan nga ndaral Sénégal? Yow loo ndar maa jàmm? Yow loo diggee fenn? Yow loo wax? Loo sa yow loo yaakaar? Man damay laajte di, parce que comprendre wu ma man.
Man mi dem comprendre.
Léegi on fait que poser des questions, ñun nag ay doom.